Gaa yi kay fi mu ne ñoo ma bëgg a dóor fi mu ne. Xanaa gisoo leen, xanaa gisoo seen caméra yi. Ñu ngi lay fay yow, ñu ngi leen di fay bu baax, ñu ngi leen di fay. Jàmm rek.
Tey mu doon bis bu am sell, bis bu am solo, ñu màggal Yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Ñu nekk nag penc bu am solo, penc bi nga xam ne dañ fi tàggat ndaw ñi. Mais tamit bu mel ni yaa ngi fiy rootee si wàllu li nga xam ne mooy baatin, xam-xam bu mel. Te lan nga ñu mën a wax par rapport bis bu sell bi ak kilifa bi?
Waaw, li ma wax sànq rek, nee naa bis bii bis bu historique la. Ku nekk rek, njaboot gu nekk da ngay ñaan Yàlla, Yàlla di la ko fekkee, Yàlla di la may fekkee nga man di ñëw di teew fii di gis Serigne Moustapha bu génnee. Parce que gis nga Serigne Moustapha, Yàlla dafa def ci moom loo xam ni ku ko gis Yàlla mën na laa defal tawféex, parce que loolu Yàlla moo koy def ci nit. Parce que Serigne Cheikh noonu la meloon. Serigne Babacar daan na ko wax Serigne Cheikh, daan na ko wax ni ko am na ñoo xam ni yoon la parfois ñuy génn sax njaboot yi di leen gis, ndax Yàlla mën leen a baaxee. Serigne Moussa noonu la mel. Li mu def ci njaboot nag moo waral ak taxawaayam ci réew mi moo waral tey ñëpp nangul ko li mu doon. Parce que fu metti fu nekk Serigne Moustapha jaar na fa, fu metti fu nekk. Xam nga Serigne Moustapha dem na prison, def na fa ay mois, te loolu lépp gëm li mu gëm moo tax tey mu am lii. Ana mu tey, ana prison yi tey, ana leneen ak leneen tey. Tey ña doon jàpp naan Moustarchidine tas na leneen ak leneen, tey ñooñu ñooy daw di raam di sukka raam di ñëw ci Serigne Moustapha. Moo tax am na loo xam ne ñun suñ doonee njabootam dañuy am fierté ci buñ ñu laajee ci taxawaayu Serigne Moustapha wala ñun yar gi mu def ci ñun. Moo tax dañuy sant Yàlla parce que nekk na koo xam ne tey jii bu génnee léegi di ngeen ci xam dara. Yéen ñii di filmer sax su ngeen xefee du ngeen jël lu ngeen xam, parce que moom ngeen di seetaan ba du ngeen tal li ngeen def. Mais dama leen di ñaan ngeen am retenue te xam ne am na ñu ne ca kër ya te mënuñoo ñëw, parce que Yàlla moo ko defal loolu. Serigne Moustapha, ah mais yow lii mbooloo mii ñëpp ñëw toog di xaar benn nit, mais loolu da ngaa foog ni ay caaxaan la. Mais suñ borom day maye. Gis nga ni mu maye woon Seydina Muhammad, ni mu maye woon keneen ak keneen, ni mu maye woon sëñ Babacar, ni Serigne Moustapha noonu la ko Yàlla jëlee ci njabootu Seydi Hadji Malick, may ko lim ko may. Moo tax ñëpp nangul nañ ko ko.
Taxawaay ba à chaque fois saa yu réew mi soxla dañ koy gis.
Waaw, mais loolu la mës di def, parce que gis nga am na loo xam ne loolu tey jii moo waral tey lii lépp di am. Parce que gis nga cohérence dafa baax ci lépp lu mu mën a doon. Cohérence ci jamono bii nga xam ni alal dafa mën a dévier nit, pouvoir dafa mën a dévier nit. Serigne Moustapha lu mu ci doon su xamee ni tey jii man lii nit mën na koo wut di ma ko chantage, Serigne Moustapha day dem wuti ko. Ku ne xam na ni am na parti muy le PUR, am 11 députés assemblée nationale, am ay maires yi, am ay conseil départemental. Loolu xam nga lu ko waral pour bañ kenn yab ko, pour bañ kenn naan ko yow fii nga fii mooy sa limite. Serigne Moustapha universalité la, ma universaliste la, maanaam dafa nekk koo xam ne tey jii lépp loo xam ne luy jariñ doomu aadama Serigne Moustapha am na ko, détenir na ko ci ay loxoom. Muy sur le plan spirituel, sur le plan politique, sur le plan moral. Serigne Moustapha bu waxee ñëppay nangu.
Mais sur le plan politique gis nañ ne assemblée dañ ko tas, le 17 lañ war dem élection. War waa PUR ban taxawaay lañ ci nar a am? Yéen Waaj.
Waaw. Non, ñun xam nga waaj day fekk waaj boo koy wax nit day fekk koo xam dafa toogoon ba bay jóg di door a waaj. Mais ñun mosuñoo toog. Ñun PUR ku ñu xam-xam ni ah sunu information du jaar fenn. Tey jii lii nga gis nii nit ñi xam nañ ko ay at. Ba bu jotee rek yow da ngay xam ni heure bii jot na nga ñëw. Man kenn woowu ma ni ma suba dañuy accueillir sëñ Moussa. Ba ma ko dalee xam ba léegi fu mu jotee damay ñëw teew. Maanaam tey jii sur le plan politique noonu la ñu nekk di liggéeyee. Parce que am na loo xam ni soo ko bëggee jariñ jariñ mu jariñ doo def ku ci nekk ñëw di ci am yoon. Moo tax ñun ñu ngi liggéey te chaque jour suma presse interrogé loolu laa leen wax. Dama naan leen PUR li mu nekk di liggéey amul kenn ku ne, amul benn parti bu nekk di ko liggéey. Parce que ñun noonu lañ gëm. Ñun ba élection yi jeexee ci jour ba ci lan takkaat suñuy dàll commencé waat di jëm dans le futur. Kon am na loo xam ne tey élection yii ñu jëm nga xam ni bon le président de la République dissoudre na assemblée nationale, muy loo xam ni ñëpp doon nañ ko xaar, ñun bettuñu. Ñun satisfaction lañ ci am, ñun les députés du PUR ak ñi nga xam ne ñoo bokkoon ñëpp ci coalition Yewwi Askan Wi. Parce que li ñu war a def yëpp def nañ ko assemblée nationale. Parce que assemblée nationale parfois nga dégg nit ni la waaw assemblée 14e législature bi non tax seen taxawaay dafa des, mais xamuñu sax li xew. Gis nga ñun député yi Yewwi Askan Wi taxawaay bu nu am moo tax tey Macky Sall toogaatul fii ci réew mi.
PUR xaw a méngoo Pastef seen jëfin biir assemblée bi, maanaam di jëfin pour askan wi.
Waaw, parce que comme li ma la wax nee naa la ñun suñu président du parti askan wee ko ñor. Ñun même bu ñuy dem assemblée ñun sëñ Moussa nekk nañ député ba député yi di waaj a génn nii te toogu ceeg benn député xanaa ni ko nangam ak nangam. Am na loo xam da koo def bien avant ci ñun ba ñun fu ñu war a dem rek la ñuy def dinañ ko xam.
Mooy Serigne Moussa ci sérieux lañ ko xam, ci dëggu lañ ko xam, ci bëgg askanam lañ ko xam, ci fexe ba tey jii nit ku nekk war a mën a jariñu ci lépp loo xam ne lu mu war a am la. Loolu nag ñun suñu ci yaree, ñun même fu ñu dem loolu la ñuy yóbbu. Moo tax ñun taxawaay bi na am Assemblée nationale ñu am ko. Moo tax du ñu sëgg ku nu mën a jàkkaarlool, ñun du ñu rus, parce que nekkewuñ fa woon di tàccu wala ña fa di saaga wala leneen ak leneen, mais défendre intérêt population bi, intérêt Sénégal moo ñu fa bàyyi. Ñun nag ñu ngi woon ci biir Yewwi Askan Wi, moo tax dañ koo gérer, assumer ko, ànd ak charte yi nga xam ne moom la ñu Yewwi Askan Wi tënke woon, parce que ñun lépp luy yàq, ñun waa PUR duñ ci fekk. Lépp loo xam ne tey jii luy jëmale réew mi kanam, ñun waa PUR ku ñu xool di nga ñu ca fekk. Kon am na loo xam ne tey jii moo tax taxawaay bi, moo tax bi ñu tasee Assemblée nationale, am na ñoo xam tey jii jaaxle nan, parce que buñ demee duñ xam la ñuy wax ña leen yónni. Mais ñun de, wax dëgg Yàlla, am nañ fierté ña ñu yónni woon ñu taxaw jàkkaarloog ñoom, parce que xam nañ ni suñuy responsabilité assumé nañ ko jusqu'au bout. Parce que Assemblée nationale boo xam ni député yi fekk nañ leen dans l'hémicycle di leen jël di yóbbu, ay gendarme jël di leen traqué. Man am na sama photo boo xam ni quatre agents GIGN ñoo jàpp sama loxo di ko wañaar pour génne ma ci biti. Mais loolu su fekkoonte ni man bëgguma askan wi, wala su fekkoonte ni man defuñu loolu ci man, bu ma leen di seen di daw, wala bu ma leen seen ni non, man Sénégal jaraluma kenn di damm sama loxo. Mais Yàlla xam na ni sama loxo bi toog naa ay 3 jours, sama articulation bi munu ma koo bouger. Mais Sénégal moo ko jar, parce que représentant du peuple du nekkul responsabilité bu ndaw. Ku mel ni man ma jiite woon liste département bu Tivaouane, suñ ma jëlee Tivaouane nga xam ni 18 communes la, ni ma demal ci Assemblée nationale, yow yaa ñu fay taxawal, su ma fa demee di nelaw, man du ma gor.
Mun nañ xaarandi Pastef Ousmane Sonko ak PUR ñu ànd ci élection législative ba de campagne comme.
Waaw, parce que bu amoon it du bett kenn, parce que ànd nañ local, ànd législatif, waaw, ànd de présidentiel, li charte yi wax ku ne dem. Tey jii su amaatoon it, ñun wax dëgg Yàlla, ñun xamal lu ñuy def. Ñun dañu nekk ci benn parti boo xam ne bu structuré la, am président boo xam ne am na ay prérogatives ci parti bi, am directoire boo xam ni war nañu mën a désigner parti bi, wala war nañu mën wax yoon parti bi fu ñuy jaar, te fu mu ni fa la ñuy jaar, ñun ca la ñuy tënku, parce que ñun ci parti la nekk, ay discipline lañ am.
Lan mooy urgence yu ñu war a def pour département bu Tivaouane?
Waaw, département Tivaouane moom, kuy seetaan samay vidéo, urgence bi bari na. Bi ci jiitu mooy am nañ ay industrie yoo xam, industrie minière yoo xam ni muy GCO, muy ICS, muy SEFOS, ci département Tivaouane lan ne, mais ku ne xam na ni askan wi gisuñu ci seen bopp. Beneen bi ci des, collectivité locales yi nga xam ni tey war nañu mën a gën a taxawu askan wi, des na, parce que ñoom it wax dëgg Yàlla xëy na par manque de moyens yoo xam ni état war na leen ko jàppale, subventionné leen, gën leen a subventionné ba nga xam ni sur le plan infrastructurel ñu mën a tabax dëkk bi, surtout Tivaouane. Tivaouane moom dafa nekk dëkk boo xam ni man bu may wax ci Tivaouane du ma àndateeg sama sago, parce que Seydi Hadji Malick dafay liggéey loo xam ni Tivaouane war na gën a mën a dépasser fii, war na romb fii, war na Tivaouane ku fi dugg ñuy sentir ni fii dëkku Maodo la, Tivaouane ñuy sentir ni fii dëkk la boo xam ni ay kilifa ñoo fi dëkk. Moo tax chaque jour ñun gëm nañ ni insuffisance moo am ci Tivaouane ci sur tous les plans. Kon donc ñun li ñuy ñaan Yàlla rek mooy ñi nga xam ni tey jii ñoo yore réew mi ñu bàyyi xel Tivaouane te bañ di bàyyi ba gàmm ñuy ñëw di rey, parce que man loolu man yàgg naa koo xeex. Nee naa leen yàpp Tivaouane weesuwul ñu bàyyi ba gàmm ñuy ñëw di poussièreal nit ñi, di dabb daaxe tali yi, di def yoo xam ni naka sudul noonu, naxe leen ko buñ paree dem. Li ma gëm mooy Tivaouane dafa am programme boo koy tegal, fexe ba Tivaouane mu mel noo xam ni am tali yu baax, am éclairage, yaa ngi dégg, jeunes yi def formation, parce que Tivaouane wax dëgg Yàlla dëkku daara la, industrie yi fi nekk bari na, war nañ au moins defal jeunes yi formation ñu dem liggéey. Parce que li ñu wax ni li ñu xalaat ci Tivaouane mooy tey jii contenu local nga xam ni tey gën a jege gën a yey la. Loolu tey waa Tivaouane, ah, sëriñ bi nag bu ñëwee damay arrêté.
Jërëjëf. Donc mel ni sëñ bi muy génn, voilà les images yi nga xam ne on les aperçoit. Donc sëñ baa ngi noonu, donc muy génn, dinañ gis taalibe yi comme à l'accoutumée, ñu ngi koy faral di ni gis naa ko. Donc sëñ mu ngi ànd ak capitaine, donc sëñ bi mu ngi ànd ak capitaine jamono ji ñuy wax ak yéen. Donc kilifa gaa ngi noonu, moom sëñ baa ngi noonu, moom sëñ bi mu ngi noonu donc.